C'est Abdou Sène, président de l'association Sax ci Defar Suñu Réew, nekk itam collaborateur le maire de la commune de Notto Diobass, nekk itam agent au niveau du ministère du tourisme transport aérien, dëkk Mbousnakh Ngor dans la commune de Notto Diobass, département Thiès, région de Thiès. Bu ñu fi teewee tey, dañ fi teewoon ci benn volet bu ñu tuddee la formation de la jeunesse. Boo xoolee année yëpp, président de la République du Sénégal, ndawu Sénégal dañ ko soxal. Moo gis ndaw yu bëri ñu ngi dem université, ñu ngi am ay diplôme, mais ba tey emploi bi des na. Ci loolu mu am ay volets yu mu fi teg, lu mel ni école nationale des hôteliers yu mel noonu, ay formation yu nga xamante ni restauration la. Am volet ba nga xamante ne ministère du tourisme, muy maire Notto Diobass, moo ko yëkkati jagle ko ndaw ko xam. Bu mu ko joxee defee, mu ne nañ ko def des parties: benn partie bi c'est à Diobass, beneen partie c'est à Dakar. Ci partie boobu mu def à Diobass nag, mu ngi fay daw. Fii à Dakar, ñu xaajoon formation en trois centres. Benn baa ngi Grand, benn bi Parcelles la nekkoon, benn bi ñoo ngi ko def Grand Yoff, benn baa ngi daw à Fass qu'en même temps. Mais bu Parcelles pare na, te bu ñu paree dañu am ay attestation yu nga xamante école nationale moo leen ko jox. Te li ñuy def, gis nga liggéey baa ngi nii, rattrapage salle bi en trois parties. Lii mooy serveuse. Boo demee ci biir fa di nga fa gis partie cuisine, boo ñëwee fii di nga fa gis pâtisserie. Gis nga offre bu ñu am, mën nañ ko def, dafa ëpp, parce que demandeurs yi fu ne la ñuy jógee. Nga xam ne ndaw yi soxla nañ ko. Lii buñ koy def nag, dañuy takkat ndaw yi ñu am métier. Ku ne xam ne Sénégal lekk def fi dox, mais souvent lekk yi boo amulee doole doo ko jot, parce que formation pour nga def ko xaalis bu bëri la. Moo tax ñu waral indi fii ay ndaw, dajale fi ay centaines de xale di leen former ci am formation de restauration, mooy formation cuisine, pâtisserie. Ok, di remercier nag le directeur de l'école nationale, jël na matuwaayam lépp, muy monsieur Thior. Wax dëgg, jël na matuwaayam lépp, jël équipe am, jël moyens yëpp indi pour lii mën a commencer ak à Fass aussi. Di remercier ku waral mooy ministère du tourisme, ministre monsieur Alioune Sarr, parce que gis na li nga xamante ni tam politique bu muy def ci ndaw Diobass, yaatal ko au niveau national, pour jeunes yëpp la ci am. Ñu ngi koy ciy remercier, di koy gën a ñaaxaat mu gën a soxat. Te lii la ndaw si ndaw yi commencé. Waaw, sélection yi dañoo defoon bande annonce, def ko ci Facebook, def ko ci rajo communautaire yi, def ko ci woote téléphone, di koy wax ci groupe WhatsApp yi. Amul critère, na nga ñëw inscrire pâtissier laa bëgg wala cuisine wala serveuse, ñu kii la ci. Mais nombre dañu ne nombre bi la ñuy sélectionné. Bu ñuy 40 personnes matin en pâtisserie, 50 en serveuse, 40 en cuisine, ñu bari liste bi. Fass aussi noonu la, mais am na yeneen centaine centaine personnes yu ci teguwaat pour formation bi, mais mënul doy. Waaw, ñi ma ci jàppale foog naa mooy kenn kilifa la, mooy ministre le ministre du tourisme, le maire de la commune de Notto Diobass moo ci nekk. Buñ ko proposé projet bi, mu jël ko ay part ay responsable boppam, dugal ci loxoom. Di ñaan itam yeneen autorité ñëw jàpp ci, comme ñu dalal le maire de Grand Yoff. Ñu ngi koy woo muy parce que goo xam la ñu nekk, ay ndawam jël nañ leen fii, kon moom itam war na ci mën a ñëw. Moussa Sy encore jógee nañ ci commune am, so formé nañu foofu ay ndawam, ñu ngi koy ñaan. Le maire de Fass Gueule Tapée, Grand Yoff, Fass Gueule Tapée Colobane, ñu ngi koy ñaan parce que ñu ngi ko fay def avec Bamba Fall aussi, le maire de la Médina, ak ONG yi, surtout ONG yi, parce que lii dafa war a continuer. Bu ñu sañoon am moyen yi nga xamante bu ñu paree ci ñii, ñeneen ñi tegalaat leen ñu demaat, parce que Sénégal fii la ñu tollu. Il faut ñu jàppale ndaw yi ñu am ay métier. Métier ne du question am naa licence D, am naa bac plus, affaire yooyu du métier. Parce que boo fi jëwee ay licence a ngi fi, ay master a ngi fi. Fii nii étudiants yi ñoo ci upp fii nii, bàyyi bu ñu woon la kii bi nga xool. Kon loolu état bi ñu ngi koy gën a ñaan mu gën a renforcer mécanique yooyu noonu, lu mel ni ONFP, lu mel ni FONGIP, ñu gën a dem ci cible yi, ñu bañ koy jox ñu nga xamante peut-être soxla wuñ ko, parce que lii boo ko xoolee nga xam ne ñii soxla nañ ko. Kon ñoo ngi leen di ñaan, lu mel ni Thérèse Diouf Faye, directrice FONGIP, ñoo ngi koy ñaan. Di ñaan aussi le directeur de tourisme, ñëw na fi passé Ismaïla, mooy réglementation tourisme, ñëw na fi passé de change bi, di koy lancer appel mu gën a ñëw, parce que ay mbokkam fi nekk te gis nañu taxawaay bu ñu ci taxaw itam ci bu ñu commencé. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñëw dugal seen loxo wala affaire yi gën a mën a dem ci kanam. Parents yi aussi di ñaan ñu gën a ñëw assister, parce que normalement lii nii parent bu ne waroon nga fi doxantu xool sa doom ci lan lay jàng. Normalement parent bu ne waroon nga ñëw doxantu encadré leen, parce que lii tey bu ñu ko naroon def, ñu ko mu jot a def Xaalis bu bëri lañ ci def. Te diplôme bu nga am fii, nit fay na ay 500 000 amu ko. Waaye li nga fi xamee, nit fay na ay millions dem ay dëkk ak dëkk ñëw liggéeyul. Mais lii boo ko defee, même boo amulee chance déposé jël la auto emploi, boo nekkee sa kër mën nga continuer liggéey. Encore lii itam bu ñu koy def pour gën a améliorer sa liggéeyu mbindaan, parce que loolu mooy objet ma, loolu mooy dutu projet bi. Buñ koy teel a buñ koy commencé, ay dañoo bëggoon changer nekkinu mbindaan yi, ñoo am ay métier. Ci la ñu ne nag nañ leen jàngal ci mbiru restaurant, parce que kër yu bëri ngay restauration ak nettoyage moo fa nekk. Moo tax ñu leen doon jàngal ci mbiru technique de surface, mooy nettoiement fort et cetera, ak encore mbiru restauration. Loolu moo nekk. Mais nag affaire dem na ba weesu na foofu noonu. Waaw, parce que kuy liggéey rek mbindaan nga. Mais nag ñu gën a ñaan autorité, surtout maire yi nekk ci kaw, lu maire de Ngoundiane ak autorité yi nekk ci Ngoundiane, mouvement yu fa nekk, le mouvement Teranga aussi ñu ngi koy ñaan moo di ñëw mu ñëw jàpp ci pour affaire yi gën a avancé. Mbaye Dione aussi ñu ngi koy ñaan mu gën cëpp ñu fa nekk yëpp, rawat na Tassette, le maire de Tassette encore Mamadou Thiaw, ñu ngi koy lancé mu gën di mu gën ko defal. Ñoo ngi fi, ku dul jokkoo ak ñun nañu teg ci yoon pour nga jàppale say ndawu ko. Secret xanaa sant Yàlla, ma sant Yàlla julli, sant ma sant Yàlla julli ci yonte bi, sant sama yaay bu baax a baax, rawat na waa Mbousnakh ñooñu nga tudd, parce que Mbousnakh laa rek ñoo ma yar. Di leen nuyu à passage tout le monde Mbousnakh, waa maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di sakku si yéen ñaan, di naan sama secret ci waa Mbousnakh la. Buñ ma ñaan ne gan maa jàppale, lu ñu bëgg naa ko def, parce que fii ay doomu Mbousnakh a ngi fi. Te loolu ñuy def Mbousnakh di yemuñu Mbousnakh kese, dañu ko suñu activité Dakar la gën a yaatoo si te Mbousnakh. Wax dëgg secret bi du dara nag, dara nag, yéen bu ñu Yàlla yéen la rek, yéen bu ñu Yàlla yéen la, da ci sant Yàlla bu baax daal. Ah waaw, ñu nangu ko, ñu nangu ko, métti na trop mais dañ koy nangu, di ci jaamu Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Voilà. Fin de baal ma tuuti, fin de formation li première étape la, parce que suñu slogan boo xoolee sama t-shirt bi. Waaw, dañ ciy def qualification, formation, qualification, emploi, mooy suñu slogan, qualification, formation, emploi.
Loolu muy indi ne kon lii bu fi jógee ñoom dañu am.
Emploi de am nañu projet, am na projet bu nga xam ne nañu toog autorité ñu yaakaar yëpp ñu ñëw jàpp ci, rawatina monsieur le ministre du tourisme, mu le maire de la commune de Notto Diobass, mu ñëw jàpp ci projet bi gën a avancé. Di koy ñaanal foofu moo xam lu ma bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Di koy xamal ne la jeunesse de Diobass aussi ñu ngi koy remercier ci actes yi muy def, parce que c'est pas évident nga jël ay moyens, jël say service, jël xaalis bu bëri pour former jeunes yi nga xamante xamuñu la. Wax dëgg jeunes yaa ngi lay remercier, te dina naan itam lu nga soxla jeunes yaa ngi sa ginnaaw, foo woote ak noo ko woote nag jeunes yi nañ ci nekk, dinañ si jàpp incha allahu rabi.
Man li ma ci gën a neex sax, damaa gis ne jeunes yi ñëpp jóguñ benn gox.
Non.
Mais ay Grand Yoff ak Parcelles ak Moussa ak.
Déggoo ma, boo demee dans la commune de Notto Diobass, Sangeek, Pelew, Kisane, Jaspalam, Babak, Noto, Taten, Pout Diack, Ngolaar, Mbousnakh, Nafa, ñëpp a ngi ci formation bi. Village boo laal ci Mbousnakh, ci commune Notto Diobass, ñoo ngi ci bi. Bu ñu fi ñëwee itam, lu tax ñu yóbbaale ñu fi nekkoon, parce que ku ñu dalal di koy remercier mooy maire Nafi Touré, nekk une dame à Grand Yoff, moo ñu dalal fii. Wax dëgg def ci lu bari avec le maire de Grand Yoff aussi, ñu ngi koy remercier acte bu mu def bu dalal ñu fii, parce que bu ñu nekkee fii moo ma tax, parce que fii am na ay jeunes Grand Yoff yu fi nekk, parce que formation lu ci ministre wax, waxu ko waa Diobass kese, dafa ne bépp zone Sénégal war nañ ko ci man. Loolu mooy objectif am, te ci mission boobu lay doxee. Te man xam naa diggante ministre Alioune Sall, xam naa diggante am ak ndaw. Xale bu fa dem day leen demal nga jàngi. Jàngi nag boobu muy wax ne leen di question toog école dem, mais lii bokk na ci, te lii la def, te fii ne baa ngeen nii. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, jërëjëf. Di lay naan itam lii yemul tey, vidéo bi day kon ne dem, offre bi ñu ngi koy bind di dem. Incha Allah am nañu yaakaar daal, incha Allah bu ñu fi jógee deuxième étape bi na gën a yaatu, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi.
Bu ñu jógee après dañ dem xooli waa Fass.
Waa Fass, incha Allahu rabbi, incha Allah daaw nañ ñëw Fass, encore Grand Yoff fii tam Parcelles, encore cérémonie de diplôme bi dañuy boole centre yëpp. Message la bu may lancé képp doon def formation, surtout waa Parcelles, di leen jaajëfal bu baax, di leen féliciter seen taxawaay bi ñu fa nekkoon, parce que gis naa seen engagement yi ñu fa nekkee woon. Ñoo leen di remercier bu baax a baax itam, di leen naan seen diplôme yi dañuy boole centre yëpp, mooy benn cérémonie de diplôme bu nga xamante ne nañ ko def woo autorité yi nga xamante ne ay yeneen surprise na fa feeñ, incha Allah. Merci beaucoup. Yow itam di lay remercier bu baax, c'est-à-dire parce que gis nañu depuis ñu war a formation bi da ngaa jëkkati say ma yëkkati say lépp néew di ci jàpp. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Ne nañ gën a jàppale. Ah waaw, bu may jeexale nag di nuyu sama kilifa ak bépp ku nekk au niveau de ministère du tourisme, rawatina waa Noto ñu nekk ak maire yëpp, Benno Bokk Yaakaar yëpp, di ñaanal maire bi lu mu bugg Yàlla na ko Yàlla may, te lu mu buggaat itam ah ci élection yi ñëw ñu koy gën a daga en la pour la jeunesse de Diobass. On est prêt pour élire ko pour la troisième mandat pour la commune, parce que lu tax du kese moo ñu neex, mais dañoo xam ne c'est mooy solution Diobass, parce que lii mosoo koo gis à Dakar, mosoo gis ne benn maire bu jógee bëgg xam dem les diaspora yu nekku dans la commune, te nu mu koy defee noonu la ko defee dans la commune. Kon ñu ngi koy laas après di koy naan itam comme bu am leen lu mu tiit, bu mu am leen lu mu xamal ragal, nañ bat compas te nañ ko jàppale te nañ ko jox troisième mandat, parce que c'est la solution du Diobass. Keneen ku àndul nag, comme nu mu ko waxee, ku ñemee rek sampal seen dënn, ñoo ngi ñëw. Merci beaucoup, jërëjëf.